Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di amaat mbégte di janoog yéen ci seen émission Seen Talent fii ci Marodi TV. Tey ñoo ngi dalal suñu benn gan boo xamante ne c'est un jeune Baye Fall pétri de talent, nekk fii si diwaanu Kolda. Tey moom la ñu invité tey Seen Talent. Fall, ñoo ngi ziar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Ba lépp tawféex rek.
Lépp tawféex.
Ñu ngi am contentement si li ñu la invité. Nga bàyyi li ngay def yëpp, ñëw wuy suñu. Léegi dañoo bëgg nga xamal suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, kan mooy Moussa Mbaye? Moussa Mbaye, nu mu commencé ak fan la jógee ba doon Baye Fall, nu mu def ba dugg ci Baye Fall gi ba commencé si kar?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi, ñu ngi leen ziar, ku nekk sa tur ak sant, di nuyu ñëpp. Képp koo xam ne ñu ngi ñuy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu, di ziar waa internet, waa télé bi ñu fekk si fii, muy waa télé bi fii, di ñaanal tamit site bi jëm ca kanam, di nuyu gars yi baax yépp nag. Ñu ngi nuyu suñ mbokki taalib yi ñu àndal, ku ci mel ni jëwriñ Pape Gor ak jëwriñ Lamine Samb. Ñu ngi leen nuyu ku nekk tur ak sant. Ah, laaj ngeen nag lu am importance la. Man nag Moussa Mbaye Sikor laa, moom laa tudd. Moom lan may woowee.
Waaw.
Ñu nekk fii ci Kolda di yëngu sikar si. Sikar si nag ñoo ngi ci, waaw, jàppatoo bàyyi rek ci la nekk nii, macha Allah.
Merci Moussa Mbaye. Léegi Moussa Mbaye, da nga nekk fii si diwaanu Kolda. Kolda nga xamante ne doon fi Baye Fall yombul. Yow nga ñëw nekk xale bu ndaw, incarné fi loolu, maanaam fu yëngu-yëngu am, Moussa Mbaye la ñuy dégg. Noo def ba dugg ci kii? Wala yow dañ la xelal ne duggal ci sikar si dina dem, wala yow yaa jékki-jékki rek sa xel nekk si rek nga dugg si? Nan nga def ba dugg si sikar si, ak fan ak fan nga jaar ba dugg si sikar si? Parce que dafa rare un jeune comme yow nga nekk sikarkat fii si diwaanu région de Kolda, di fi sikar lu neex, nit ñëpp bëgg la. Noo def ba dugg si sikar si?
Waaw, ñun nag Sëñ Fallou, ñun ba ñuy tàmbali sikar boobu lu ndaw la. Depuis ba ñuy nekk daara ja, xàmmee li nekk ci daara ji, boobu la ñu sikar neex, ñu tàmbali ko. Waaw, jamono yooyu boobu ay tuut tànk la, ñu ngi nekk lu ndaw. Jamono yooyu sax sikar pakk lañ daan def. Daan dem programme fu ne di sikar. Boobu ñu ngi nekk lu ndaw, ñu ngi toll suñu 10 at. Boobu noonu tamit ñu ngi tolloon tamit ay 2013 yooyu. Ci la nekk di yëngu ci sikkar si. Boobu ñu ngi Tuubaa di yëngu sikkar ba Yàlla def liggéey jot, ñu ñëw Kolda fii liggéey si. Ñu nekk sama benn nijaay Mourtala Diouf lañ koy woowee, ku baax nag, ku ñu jàppale lool, di ko ñaanal tamit Yàlla guddal fanam, wéral aw cëram.
Amiin waay, amiin, amiin.
Léegi tamit ñu ñëw Kolda fii tamit. Biñ ñëwee tamit, biñ fi ñëwee, li ñu njëkk a laajte mooy ba xam fii ay cant am na fi. Te bi ma ñëwee ba ci atelier bi tamit, Yàlla def ne am na ku ma fi fekk koo xam ne xamante nañ Touba. Aboo lañ koy wax. Bin xamante Touba, bin ñëwee fii ñu gisantewaat, ma laajte ko ne ko ba xam daayira am na fii. Ci la ma yóbbu ci daayira soppe Maam Serap Fall bu Kolda fii, nga xam ne moom lañ ñëpp ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ndax daayira bu mag la, mooy daayira Baye Fall yi daal, soppe Maam Serap Fall. Njiit la di jëwriñ Père Abou. Ñoom it ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, parce que wax dëgg Yàlla taxawu nañ ñu, teete nañ ñu. D'abord loolu ci la nekk tamit di yëngu ci sikkar si. Yàlla def ba jamono ji ñu génn benn single. Single bi mi ngi tudd Ila Touba. Aussi tamit noonu ñu bokk ci daayira soppe Cheikh Abdoul Karim, boo xam ne jëf jël lañ ko woowee, jiit la di jëwriñ maam Cheikh ak maam Mor Touba. Taxawoon nañ ñu lool, wax dëgg fa Yàlla. Sikkar si moom, ñun moom danoo nekk ndaw loo xam ne ci yoonu sëñ bi rek moo ñu ñor. Moom kese, dara ñoruñu lu dul yoonu sëñ bi, à part suñu liggéey. Liggéey bi nag ñoo ngi ci téyër la, ñu ngi góorgóorlu lu baax. À part loolu ñu ngi ci sikkar si, bëgg Yàlla jàpp nañu ci. Te it ñu ngi siyaar ñëpp daal, ñëpp, képp koo xam ne ñu ngi ñuy seetaan daal, ñu ngi lay siyaar baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne waaw, Moussa Mbaye Sikor laa, moo ngi nii daal, macha Allah.
Waaw Moussa Mbaye, li nga wax am na solo trop, dégg nañ la. Mais man daa am lu ma la bëggoon laaj, mooy maanaam bi nga ñëwee Kolda, sikar fi yombul, te yow nga doon tout tànk, te fu cant am rek Moussa Mbaye la ñuy gis muy sikar. Ba xam yenn saa yi doo ñëw si cant yi di sikar, nit ñi di la siis, wala soit ngay ñëw nit ñi di la xeex si cant yi, ak ni nga nekkee xale quoi, xale boo xamante ne macha Allah. Est-ce que loolu yenn saa yi du la dal, ngay ñëw si cant nit ñi di la xeex, wala du ñu bëgg ngay sikar? Parce que yenn saa yi cant yi da ngay ñëw di sikar, ñëpp xam nañ ne mën nga am say morom yoo xamante ne dañuy ñëw bëgg laa xañ sikar si. Est-ce que loolu yenn saa yi du la dal?
Ah, loolu it dañ ci sant borom bu baax. Ñun moom bi ñëwee fi, wax dëgg Yàlla, Daayira bi ñu fi njëkk a fekk it dalal nañ ñu. Donte sax boobu tout tànk lan, mais daayira soppe Maam Cheikh Fall lañ njëkkee téemi ko. Ñëw fi fekk fi suñuy moroom yi Baay Faal. Jamono it ñu ñëw di tàmbali sikkar, fi leen njëkk laaje micro ñu jox ñu. Waaw, avant ñuy jox nag tar na tuuti, mais Yàlla def na ba jox nañ ñu ba suur bi ñu njëkkee jox. Beneen bi tamit ñu ñëwaat tamit ñu jox ñu, ñu tàmbali ba fi ne Yàlla def na alhamdulilah, ñoo koy mujje. Bu ñu sikkaree jox kiy tëj, loolu sant la ku tedd gi. Yàlla def it daayira soppe Sëñ Abdou Karim bi tamit, ñoom it wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, taxaw nan ma lool. Bu ñu dikkee kalaamu laa aco tàmbali sikkar si yooyu yëpp daal, di bëggee gaa yi baax yëpp daal. Fi ne daal suñu xol a fees ba gaa yi amuñu lenn lu leen wax lu dul gàcce ngaalaama. Waa Kolda bi di sant daayira soppe Maam Cheikh Fall ak daayira soppe Sëñ Abdou Karim. Te it ñu dëgmal nag waajtaayu màggal muy 18 safar. Waaw, jot na nag gaa yi waajal ko bu baax, daayira soppe Sëñ Abdou Karim ak daayira soppe Maam Cheikh Fall nañ ko waajal bu baax. Xam naa après sax dinañ leen may ci air yi. Macha Allah, waajtaayu safar gi, macha Allah.
Waaw, léegi dama déggoon ne da ngaa génnee single wala yaa ngi waaj single. Léegi si loolu laa bëggoon a xam, nga wax nit ñi single bi dafa génn wala yaa ngi koy waaj. Waaw, single bi ngay waaj a génne, parce que man am na lu ma si jot a dégg, dama bëggoon xam ba xam dafa génn ba pare wala kañ lay génn, pour nga wax suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Wala bu ñu bëggee dugg si sa site seetaan sikar bi, nan ak nan la ñuy def ba dugg pour xool?
Waaw, léegi tey nag single bi moom génnagul, mais n'est-ce pas single bi génnagul, mais wane nañ ci tuuti loo xam ne moom mooy présentation bi. Mais xam naa single bi léegi tey mu génn. Na ko gaa yi xaar, incha Allah rabbi.
Vraiment kontaan nañ ci Moussa Mbaye, dégg nañ li nga wax. Di nuyu jëwrin Maam Cheikh mi nga nuyu à la passage, ñu ngi koy nuyu bu baax. Kooku sama jëwrin la, sama xarit la, di ko nuyu. Sa single bi am na lu ma si jot a dégg. Léegi dama bëggoon nga am benn sikar boo ñamal suñu mbokk internet yi di ñu seetaan pour ñu xam kan mooy Moussa Mbaye. Loolu laa bëggoon pour ñu xam maanaam kan mooy Moussa Mbaye, Moussa Mbaye lan la mën, lan ak lan ak lan la Moussa Mbaye mën. Parce que vraiment macha Allah, man seetaan naa la te yàgg naa dem fi ngay sikare. Wax dëgg fa Yàlla, mu bëggoon nga may suñu mbokk internet yi benn sikar su neex, suñu mbokk internet yi, laataa ñuy dellu si beneen point.
Waaw, macha Allah, loolu am solo. Kon bu ko defee rek dañ ciy barkeelu rek, barki borom Tuuba. 18 safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba borom màggal ge.
18 safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba borom màggal gi.
18 safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba
borom màggal gi. 18 safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba borom màggal gi.
Bamba bisub safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba
borom màggal gi. 18 safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba borom màggal gi.
Ne leen af na mo anamul wa akrama safar mara bi ayni wa ataya safar.
18 safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba borom màggal gi.
Waaw, 18 safar la nu am,
nan leen ko waajal Bamba borom màggal gi.
ngir jëmmi
18 safar la nu am, nan leen ko waajal ngir jëmmi Bamba borom màggal gi.
Af na muharramuna wa akrama safar ma rabbi hayni wa ahtaya safar. Safaru bam sasin jannato. Gaa yi waajaleen safar, bisu mbégte la, ku màggal safar raw sa maas. Ngir Bamba woote na na ko màggal bisub safar.
Ndeysaan.
Bamba ne tubale abdil muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hobin aw hadiyaate. Ngala raw na gaaña weesu woon distance bu sori ci bu doon tus. Kon waraa na romb leen, jël ku ba jox leen desandam Tuuba. Kon waraa na romb leen, jël ku ba jox leen desandam Tuuba. Addiya borom Tuuba.
Oh, wax dëgg fa Yàlla, jëriñ Moussa Mbaye, kontaan nañ, kontaan nañ trop. Wax dëgg fa Yàlla, baat bi macha Allah. Yow daal li ñu lay ñaanal Yàlla bu la cat dugg.
Te baat bi Yàlla na wér ba si kanam a kanam a kanam a kanam a kanam.
Amiin, amiin.
Loolu moom ñu ngi la koy ñaanal. Léegi tey da nga ñëw ànd ak sa xarit, sa doomu ndey. Léegi moom dama koy laaj. Maanaam yow Moussa Mbaye, liggéey bu muy def fii si diwaanu région de Kolda, xam naa yéen ñaar yéenay ànd. Parce que yenn saa yi dama koy gis si ay san cantam, bu sikkaree ba pare jox la nga sikkar. Noo gisee liggéey boobu noonu Moussa Mbaye kàllaamu laa di def si diwaanu région de Kolda te mu doon xale?
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Dañuy nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp comme nañ ko waxee woon. Xanaa xam naa du jar ñu ci jaaraat, waaye dañuy ziar ñëpp. Comme li nga ma laaj noonu nag, Moussa moom wax dëgg Yàlla, dañuy wax sax uude matul seede ci bëy wu wopp, ndax lu ca wax dañu naan der ba la ci yittewoo rek. Waaye Moussa moom li muy def wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci, te mën na ko ba pare doon rakk joo xam te ni dafa nangoo toppee. Waaw, Yàlla dogal na bi mu ñëwee ci dëkk bi fii la nu fekk lii muy def nii, mu fekk ñu nu koy def. Fekk nu Yàlla dogal lu mu néew néew jiitu nañ ko ci. Waaw, waaye terewul lii ko Yàlla di may mu am ci don yépp, terewul mu nangu cee toppee. Kenn ku ci nekk xam-xam boo ko ci mënti jox lu mu gàtt gàtt mu nangu koo déglu. Te bu ko dégloo it da ngay gis ni la nga ko wax na ko def ba mu taxawee te micro jëfe na ko ci. Loolu nag fierté lay doon, kooku day neex a jàppale te da ngay sawar ngir épauler ko, teg ko loxo. Wax dëgg Yàlla te jàmbaar la lool, macha Allah.
Dégg nañ li nga wax. Vraiment li nga wax am na solo trop. Mais comme moom ni mu jugee Touba ñëw fekk leen ngeen yaatal ko. Parce que murit moom si yaatal lañ ko xam. Murit moom foo mun di dem si kër àdduna, boo fekkee sa moroomu murit dina la yaatal. Léegi bi ngeen koy yaatal mu ñëw dugg si yéen, ngeen koy jox micro muy sikkar, metti woon na trop. Léegi nan ngeen def ba xejal ko ba nga xamante ne instant bi ku am cant rek te woowoo Moussa Mbaye, maanaam yow dafa mel ni yow li ngay cant amatul njëriñ? Noo leen def ba xejal ko mu dugg si nit ñi?
Waaw, xam nga Baye Fall moom ci yaatal lañ ko xam, ndax ñun ñi ñëpp dañ ñoo yaatal. Ñun ñi nga fi gis ñuy daje ci cant yi, cant bi lu mu bari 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 nit, ñun ñi nga fi gis ñu daje ñëpp yaatal moo waral ñu daje noonu. Parce que ñun ñëpp dañ fee daje. Boo ñëwee cant fekk ñu ñun ñëpp ñu nekk def benn union, li ñuy tubaab di wax union fait la force, ñu def benn union, da ngay foog ni ñun ñi ñoo bokk ndey ak baay wala dañoo xamante woon depuis Touba. Or que ñun ñi ngay gis ci cant yi ñu daje fii ñëpp fii leen daje, fii leen xamante, kenn xamu ci woon sa morom bi ñu nekkee Touba. Ñun ñëpp fii leen xamante. Man mii bi ma fi ñëwee dama fee fekk ay nit, bi ma ñëwee dan maa yaatal ma dugg. Keneen ak keneen ña ma fa fekk noonu, moom mi bi mu ñëwee noonu. Donte boo ñëwee pour nga dugg, pour ñu yaatal la nga dugg dina jafe, parce que daayira la, te daayira dafa ami charte. Dañ naan ñi bokk ci daayira bi ñooy sikkar. Bu dee gan, balaa ñoo tëb tëb jox nit suñu micro, parce que micro loo ci xas ba wax ba mu jàll, jàll na. Loolu c'est irrectifiable. Donc balaa ngay tëb di jox nit sa micro muy jàng te xamoo ndax ku mën la wala ku mënul, da nga koy seet seetaat ko. Même bu dee daayira lay ñëw, bu ñëwee ñaari yoon ba ñetti yoon, da ngay bàyyi ba nga am benn programme journée bu yaatu boo xam ne comme safar wala cant, nga essayé ko jox ko. Bu ko defee foofu moom ginnaaw cant la, bu dee mënul, bu tàmbalee bu sikkaree benn 5 minutes, 10 minutes, nga ni ko baax na, joxal diw, ci rafetal, mu bañ cee gis boppam, keneen bañ cee gis boppam. Su dee gis nga ni kii nag mën na, nga maintenir ko, téye ko. Boo amatee sa cant, fexe ba bu duggee, bu turam duggee ci daayira bi, nga boole ko ci programme bi muy zikkar. Noonu la demee rek.
Jaajëf jëwriñ, dégg nañ li nga wax. Léegi daa am benn question bu ma la bëggoon laaj, parce que Kolda fii doon fi Baye Fall dafa métti.
Dëgg la.
Parce que nga ñëw jógee Touba doon murit, fekk fi ay nit ñoo xamante ne dañoo jël yoon bu bon, maanaam gëmuñu dara. Ngeen jël ñooñu dugal leen ci yoon Baye Kolda. Léegi koo gis Baye Fall la. Nan ngeen def ba dugal ñooñu ci yoonu Baye Fall, ñi nga xamante ne ci région bi fii lañ dëkk, ngeen def leen ay Baye Fall? Nan ngeen def ba def ñooñu ay Baye Fall? Parce que damay gis ñoo xamante ne ñoom nekkuñu woon ay Baye Fall, mais léegi doon nañ ay Baye Fall ngir yéen. Seen sikkar si la, wala li ngeen di solo moo leen neex, wala noo leen def ba ñooñu ñëw si yoon wi?
Waaw, xam nga Baye Fall moom dugal ci nit metti na, mettiwul. Waaw, parce que zikkar si ñuy zikkar di ko booleeg ay xiin, ku ne xam na ni bañ koy zikkar ca cosaan la, xiin yi daa fekk si sikkar la woon rek ñuy def Sam Fall sans xiin. Ginnaaw bi Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu dugal ci xiin, te jamono boobu tabala sax la woon moom jamonoom, ban ko laajee lu waral xiin yi dugg ci zikkar si, fa wax ni xiin ginnaaw ndënd day woote, parce que lu mu ci mënti doon, ndënd bi ñuy tëggee fii ci daayira bi ak ndënd ba ñuy tëggee ci sabar ga ñoo bokk rek. Léegi nag defin wa moo wuute. Li waral defin wa mu wuute mooy bu ma la koy jox exemple, dama naan la ciment bi nga xamante ni moom lañ tabaxee jàkka ak ciment bi ñu tabaxee Toilette même ciment bi la. Mais booy dugg ci toilette da ngay sol sa daal, mais jàkka ji boo fay dugg da ngay summi say daal. Lañ cay jëf moo wuute. Moo waral bi Yàlla dogalee ñu dugal xiin yi ci kii bi, ñu wax ne ndënd day woote. Léegi boo tëggee ndënd ba woo nit ñi ban ñëw, nga yëkkati turu Yàlla, fexe ba dugal ko ci seeni xol ngir maintenir leen, téye leen, boole leen ca la nga bokk. Loolu la rek moo waral kii bi, intégration bi dafa yomb quoi. Loolu la.
Waaw, vraiment kontaan nañ, dégg nañ li nga wax. Léegi dañuy dem xooli bande annonce Moussa Mbaye, ñëwaat. En attendant dem wan suñu mbokk internet yi bande annonce Moussa Mbaye bi nga xamante ne single bi muy waaj a génnee, ñu dem xooli ko ñëwaat.
Ila Touba, Ñun Murit dani magali ila Touba, ila Touba, Murit dani magali ila Touba, ila Touba, Murit dani magali ila Touba, ila Touba, Murit dani magali ila Touba. Maam Bamba ne Touba li abdil muridin sadiqin lahum dani magali ila Touba, ila Touba, Maam Bamba ne Touba li abdil muridin sadiqin lahum.
Waaw, sama mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo. Loolu nga xamante ne mooy di single bi Moussa Mbaye di waaj a génnee. Bande annonce bi rek la leen doon wan ne vraiment le jeune Baye Fall la dañ ko war a jàppale. Parce que fii nii xale bi fi am talent dañ la war a dimbali. Maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiit ñu jàppale xale yi, parce que dafa doon loo xamante ne ñoom dañ ko bëgg. Da ngeen a bëgg sikar si ñeneen, am na ñeneen ñoo xamante ne am na lu ñu bëgg. Te Kolda vraiment dañoo war a jàppale xale yi nga xamante ne dañoo am lu ñu bëgg. Parce que instant bi boo gisee yeneen régions yi rawee ñu lii, lii la ñu rawee. Parce que dañuy gis seeni xale am lu ñu mën, duñ leen nangoo dimbali, duñ leen nangoo jàppale. Te vraiment yéen da ngeen a mérité ne nit ñi dimbali leen, jàppale leen si li ngeen di def. Parce que boo leen ko continuer di ngeen am dara. Wax dëgg fa léegi yow ba xam li ngay def nii am na ñu la si dimbali wala am na ñu la si dooleel wala daal bi nga ko tàmbalee nit ñi lan la wax?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla dañuy santaat bu baax nit ñi moom, dañ leen sant bu baax. Wax dëgg Yàlla dañ leen sant bu baax. Te lii ban ko tàmbalee moom, wax dëgg fa Yàlla am nañ suñuy waay yoo xam ne dañuy conseil chaque jour ñu jàppal rek dina baax. Te Olof Njaay dana lu jot yomb, boo nee tekk tekk wan la yoon. Te ñun moom da di sikar si moom dañ koo gëm. Te it moom rek lan am ginnaaw suñu liggéey moom la ñu am. Te it ñun moom ab sikarkat rek lan fas yéene doon kese. Bi ñëwee Kolda it moom la ñu wéyale, Baay Faal gi la ñuy dund chaque jour, moom la ñuy dund, loolu rek la ñuy dund. Tey soxla nan ñu jàppale ñu daal, jàppale ñu daal, soxla nan ko bu baax. Gars yi jàppale ñu bu baax, ñu gën a yëkkatiwaat ca kaw yoonu sëñ bi moom ku ci nekk moom ca kanam rek ngay jëm. Loolu moom xam nañ ko bu baax, waaw, xam nañ ko bu baax. Jàpp ci rek, ku ñuy jàppale rek moom dana baax lool, ñu ne ci rek gën a góorgóorlu bu baax.
Te li gën a garaaw si kaa moom bu nekkoon Moussa Mbaye sikarkat kese la sax, ñu ne waaw Moussa Mbaye tailleur la. Man fi ma génn nii, wax dëgg fa Yàlla moom moo ko ñaw. Te leer na ma ne li nga sol nii ni mu rafetee nii yow yaa ko ñaw. Te tamit dafa doon loo xamante ne da nga am jom. Parce que doon xale dugg si sikar si di sikar ba commencé génne ay single, te dégg naa yaa ngi koy waaj clip.
Macha Allah.
Incha allah, te incha allah xam naa ne clip bi dina sotti te dina neex.
Macha Allah.
Parce que yow moom loo def moom neex rek lay def. Tailleur nga te yaa ngi si. Léegi jëwriñ, noo gisee Moussa Mbaye yow? Noo gisee Moussa Mbaye si liggéeyam bii nii muy def te yéen a koy dooleel? Man xam naa ne yéen a koy dooleel di ko encouragé. Noo gisee Moussa Mbaye si li muy def ak tamit looy wax nit ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan, ñi ko war a jàppale, lan nga leen di wax?
Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ziare suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaw, di wax Moussa Mbaye moom, comme na ko sëñ Pape mais waxee léegi rek, wax dëgg Yàlla xale bu yaru la, xale bu nangoo digal la tamit. Te képp ku nangoo dégg rek, kooku mooy nangoo digal, te loolu mi ngi ci moom. Mboolem loo xamante ne ni mi ngi koy maanaam mi daf cay dugg, day ñëw waxtaan ci ak man, waxtaan ci ak Pape Gora mais luñ ko digal rek moom, luñ ko digal rek loolu lay def. Moom bu ñu ko xasee digal rek bàyyi na xalaatu boppam.
Buñ ko xasee digal rek bàyyi na xalaatu boppam, suñ xalaat lay doxee. Te loolu nag ku la jox respect rek moom moo la ko mënal. Respect, maanaam respect boobu mu ñu jox moo tax, respect boobu mu ñu jox moo tax lu mu ñu mën di woo rek dañuy dagg suñu itte yëpp bàyyi ko ñu ñëw ànd ci ak moom. Ndax wax dëgg fi Yàlla ba ñu ñëwee Kolda ba léegi nii mosuñoo woo ci ay caaxaan, ci yu mel nii rek la ñuy woo. Te yu mel nii nag moom ku la ci woo wax dëgg Yàlla sant ko rek nga war a def, rawatina muy ndaw. Kon boo ko féetee mag te mu yaakaar la ci dang, maanaam da nga ko cee war a jàppale bu baax a baax. Moo tax lu mu ñu mën di woo rek bu soobee Yàlla dañuy ànd ak moom, bokk ko ak moom, waaw.
Waaw jëwriñ, dégg nañ li nga wax. Léegi dama laa bëggoon a laaj nan ngeen di waajee wàccaayu màggal gi, parce que dafa mel ni dugg nañ ci première safar. Waaw, léegi nan ngeen di waajee wàccaayu màggal gi ak single bi muy waaj a génnee, maanaam màggal gi nan ngeen koy waajee? Parce que Kolda fii préparation màggal dafay xaw a métti trop, pour dajale jeunes yi ànd ak ñoom dem dafay xaw a métti. Léegi yéen nan ngeen koy waajee?
Ah, waajtaayu màggal gi moom ñun moom lépp ci loxoy sëñ bi rek. Sëñ bi moom xam nga ay mbiram boo ci nekkee rek, boo dëggoo rek lépp daf lay yomb, daf la koy yombalal. Da ngay dugg ci benn mbir sax jàpp ne lii daf lay jafe, fekk ne boo duggee rek mu yomb la. C'est que mbiri sëñ bi moo demee noonu, li naan amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Waaw.
Waaw, loolu moo ci nekk. Sëñ bi moom boo nekkee ci ay mbiram te dëggu ci, bul tiit dara, bul tiit dara. Loo mën di nekk rek, yow jàppal ne lii dem maanaam da ngaa war a jàll. Man foofu laa nekk, wër na sëriñ bi. Bilaay waajtaayu màggal gi moom, waaw, gis nga niñ ko doon programmé. Waaw, sëngal bi sëñ Moussa doon génne, ñu ànd ci ak moom, man ak sëñ Pape Gora ak yeneen gars yi nga xam ne teewuñu. Waaw, noonu rek lañ ko doon programmé. Waaw, di ñaan nag suñ programme lépp suñ borom matale ko ci barke Yonent bi.
Amin waay, amin. Suñu mbokk internet yi ñoo ko déggandoo. Léegi dañuy laaj Moussa Mbaye, maanaam yow Moussa Mbaye, yan projet ngay waajal? Yan projet ngay waajal? Bu kii bi génnee rek si nga yem, wala yaa ngi waajal yeneen ak yeneen ak yeneen? Parce que loo gis commencement la. Boo commencé si commencement bu baax rek, li ngay def si kanam après day yomb si yow. Sa projet noo koy waajalee? Da ngay génnee album wala da ngay continuer di génne ay single, wala sa single bi da nga koy tourner clip? Maanaam lan mooy sa projet si liggéey bi?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, single bi moom bëgg nañ koo tourner clip moom. Dañuy ñaan tamit Yàlla yóbbu ñu sa jàmm mu am barkeb Sëñ Tuuba. Te tamit waaw, single bi tamit buñ sañoon moom dañuy def album. Buñ sañoon moom ci waajtaay màggal bi album lañ koy def, mais amaana borom bi moo dogalul loole. Te it li ci kanam rawali bët. Waaw, dañuy ñaan borom bi rek yegg lañ ci kanam, may ñu gudd fan ak wér, ñu mottali lépp. Loolu rek la ñuy ñaan, incha Allah rabbi. Bu soobee Yàlla moom danañ def ay single single bu soobee suñu borom. Ñu ngi koy dagaan ku tedd. Tey tamit waaw, may santaat wér sama nijaay bi ma nekkal fii ci Kolda. Moom it taxaw nañu lool, teete nañu te parce que mënoon nañ fee ñëw di ko tàggu ay cant, mënuñu bul dem, mënuñu bul dem. Loolu it sant Yàlla bu baax, dañ koy sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Touba bu baax a baax a baax. Waa Touba moom amuñu seen fay, macha Allah. Depuis ba nekkee tout tànk ba léegi ñu ngi ñoom it ñu ngi nekk suñ ginnaaw di ñu taxaw, macha Allah. Di sant waa Touba bu baax a baax baax. Di ñaanal tamit suñu jëwriñ yëpp sa xànj Fall Ibra Fall, Yàlla guddal fanam, wéral aw cëram. Amaana moom it moo ñu teete ci lu bëri, mu yëpp sa xànj Fall moom, parce que ba ñuy nekk tout tànk ca koñ bay sikkar boobu la ñuy jël def ñu teg ñu ci boppam. Ñu daan dem fu ne di sikkar, ay Daaru Museek fu ne, ay Pekes di sikkari. Moom it amaana sikkar si moo ko def ci ñun. Waaw, di santaat wér a wér, di sant waa Kolda, di sant waa Touba ñëpp daal. Waaw, di gën a góorgóorlu rek.
Merci Moussa Mbaye, ñoo ko déggandoo. Léegi Moussa Mbaye, tey bi may ñëw si suba, dafa am ku ma woo téléphone. Mooy sa jëwriñ Mamor. Waaw, nee na mooy sa ménagère. Na ma boo demee neel Moussa Mbaye mu may ma sëñ Fallou bi. Waaw, parce que sama élément la, man maa ménagère am. Léegi dama bëggoon nga may jëwriñ Omar, jëwriñ Mamor mi nga xamante ne mi ngi lay seetaan, nga may ko si sëñ Fallou bi ak suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Parce que wax dëgg fa Yàlla moom nee na moom sëñ Fallou moom sa mënin la moom. Nee na loolu moom da nga ko mën trop.
Ndeysaan, waaw, kooku moom dafa baax lool, muy Mam Mor Talla Touba. Waaw, Mam Mor Talla Touba bu Vakaam, moom it ku baax la, ndax moom Yàlla def na mooy suñu ménagère fii ci Kolda. Biñ ko waxee it amul lenn lu dul dañu ko nangul, dañu danañ ko taxee ba mu lii ba mu sotti. Te yoon wi damaa jàpp ne ku ciy dem rek war ngaa am koo xam ne moo lay jege. Waaw, di la wax li nga war a def ak yooyu yëpp. Ñun dañuy doog a door, dañuy sant rek, di ñaan ku tedd gi ñu Di ñaan ku tedd gi dimbale ñu rek ban yeggale naa lépp ci barke Alxuraan xasida. Waaw, loolu mu wax moom danañ ko may ci barke Serigne Touba. Waaw, bismillah. Alaaji Fallilo, borom di ndeeg saam, bàyyi Seex Abdul Karim doy nga noo. Alaaji Fallilo, borom di ndeeg saam, bàyyi Seex Abdul Karim doy nga noo. Fallu la Yàlla faale, na leen ko faale. Ku faalewul Seex Fallu kenn du la faale. Àdduna li muy rëy rëy, ku ne am nga sëriñ waaye ku jàqi woo Mam Fallu laay suñ Fallilo. Bu nee mu am mu daadi am, bu nee du taw dootu fi taw. Alaaji Fallilo, Fallu la Yàlla faale. Alaaji Fallilo, magum Basiiro, tibbal tamay ñoo yaay doomi Bamba. Suñ Fallu Mbàkke moo sañ ci ndindi di def di dinde, kuréer mu ginde xamal ko réew mi. Alaaji Fallilo, bàyyi Seex Abdul Karim, borom di ndeg saan doy nga noo. Suñ Fallilo, bàyyu Afiya, bàyyu Baara, doy nga noo. Seex Fallilo, borom di ndeg saan, bàyyu Seex Abdul Karim, doy nga noo. Macha Allah, ñu ngi koy may Mamor Touba ak waa daayira Sopp Sëñ Abdou Karim bépp, ñu ngi leen koy may.
Waaw.
Waa jëf jël bu Kolda maa ñu ngi koy may ñëpp.
Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ. Parce que lii man moom boo ma ko moyul may naa ko sama bopp. Parce que man sëñ Fallou lañ ma tuddee. Te vraiment bi ngay sikar, wax dëgg fa Yàlla, sama aali jugoon nañ. Di amaat mbégte bu baax a baax, di amaat contentement, di la ñaanal.
Amiin.
Parce que li ngay def nii dafa rafet trop, kontaan nañ trop.
Amiin, amiin.
Waaw, léegi mbokk internet yi, l'émission tire à sa fin. Di bëggee suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan, di amaat contentement si ñoom, di gërëm ñëpp ñi fi ne. Di gërëm jëwrin Maam Cheikh mi nga xamante ne barki démb daf ma woo ne ma yaa ngi invité Moussa Mbaye, vraiment li ngay def rafet na trop. Ñu ngi lay ñaanal, di kontaan si ñoom parce que jëwriñ Maam Cheikh mun naa ne ñun moo ñu xëcc. Waaw, ñun dëgg la Touba lañ jógee, mais ñun moo ñu xëcc dugalaat ñu si yoon wi. Vraiment di am contentement si ñoom, di bëggee suñu caméraman bi nga xamante ne bàyyi ñu benn yoon, di góor gi, vraiment yombul. Di bëggee tamit Malick mi nga xamante ne bàyyiwuñu benn yoon. Di bëggee suñu directeur ak madame. Léegi Moussa Mbaye, ban dernier mot nga am pour wax ko mbokk yi?
Léegi maa ngi sant bu baax mbokk yi, képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan rek, ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm. Képp kuy seetaan rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm, yal na jàmm sax ci yow. Tey tamit di sant sama yaay bu baax, sama yaay maa ngi koy sant bu baax baax baax, di ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér, lépp moom la.
Amiin waay.
Waaw, nan sant suñu yaay wér wér, fonk suñu waajur yi nga xam ne yaay mooy lépp. Ñëpp ñun moom lépp lu nekk tamit suñu yaay d'accord na ci. Waaw, di ko sant bu baax, di ko wax tamit mu gën ñoo ñaanal, ñu nit ñu ngi koy ñaanal baax. Di sant suñu papa Baye Fall Mbaye, ñu ngi koy siyaar baax ca Touba. Di sant jëriñ Maam Thierno Mbaye, ñu ngi koy sant bu baax, jëriñ Maam Thierno Mbaye xasida. Di sant Moustapha Mbaye sama papa, Serigne gars yu baax yëpp, waa kër ga daal bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen sant. Serigne Mbaye, Baye Fall Mbaye, waaw, Aw Diouf, yaa Aram, gars yi yëpp daal bàyyiwuñ leen. Di sant waa Kolda gi ñu nekk nii. Di sant bu baax a baax sama nijaay mi nga xam ne moom laa fi nekkal, sama yumpaañ ak ñoom ñëpp daal, buñ limee daal dañuy juum, bàyyiwuñ kenn. Di ñaanal tamit jëriñ Lamine Samb, moom ku baax la tamit, waaw. Sunu waay la, sunu mag la, sunu wëllëre la. Di ñaanal tamit jëwriñ Pape Gora, moom it sunu waay la, sunu wëllëre la. Ñoom it amaana wax dëgg Yàlla single bi ñu génne jàpp nañ ci lool. Bu ngeen déggee single bi neex rek ñoom la, bari Sëñ Tuubaa. Ñoom ñoo ci taxaw, ñoo ci def lépp. Di waajal màggal gi rek, di wax gars yi ñu waajal al vidéo bi, di tourner clip bi, nañ ko waajal bu baax a baax.
Incha Allah.
Ñu ngi sant bu baax ñëpp, di leen gërëm. Barke Borom Tuubaa.
Waaw, vraiment kontaan nañ mbokk yi. Kon émission bi fii lay yem, ñoo ngi leen di jox dig daje si beneen numéro, si beneen invité. Jaa ngeen jëf waay.